Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal série Famille sénégalaise. Tey mu yem ak épisode 30 bi. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Ñu gis ni nag Biige li mu def te mooy takkal papaam ñaareel, ba tax tey ñu nekk ci problème yi ñu nekk, moom la dëkk bi yépp di waxtaanee. Mu mel ni kon nit ñi léegi toppatoo seeni problème wala maandootuñu, ndax yaakaar naa problème mu famille, problème mu kër, loolu rek yaakaar naa yow mi ci mbedd bi sa yoon nekku ca ba nga cay nekk di wax, ndax comme ni ñu koy waxee rek, nit ñi dañuy bàyyi paan seen biir di wax potu jàmbur. Mu mel ni kon ñoom ñooñu di wax amaana ñoo ëpp ay problème fuuf, waaye nag seen yoon nekkul si yooyu. Leen yitteel mu problème mu nit ñi, toog di ci waxtaan, mel ni loo xam ne da leen di avancer loo wala nag da leen di amal benn njariñ. Mu mel ni nag li ñu wax benn d'une part dëgg la, ndax tey jii Biige nekk na koo xam ni xale la, donte nag lu baax moom moo ko ci dugaloon, waaye yaakaar naa rek doom du mooy décider ndax papaam day takk ñaareel ou pas, ndax doom nekk na koo xam ni surtout Biige xale la, affaire de sëy xamu ci dara. Kon nag foofu njuumte bu rëy la fa def, donte nag moom lu baax rek moo taxoon muy def. Ñu jàll ci Ngóone. Moom nag ñëw na ci Maar ngir di sàkku ci moom ndimbal ndax tabaski bi, waaye Maar xamal na ko carrément tant que Mariétu mi ngi ci kër gi du dugal benn yoon loxoom ci kër gi. Mu mel ni kon ki nga xam ni moo di Maar, li mu nar a def ak famille wam nekk na loo xam ne lu doy waar la, te nag lu métti la, waaye nag nekkul loo xam ni taaw wala mag war na koo doxalee, ndax moom niñ ko xamee woon mooy toppatoo ay rakkam, toppatoo waa këram ba daawuñu manqué dara. Noonu nag la waroon a continuer, waaye tey jii rek ëlëmal nañu xelam ba tax rek lu ko neex rek lay def. Ñu jàll ci beneen séquence. Ñu gis ni Mariétu dem na nag seeti ay mbokkam ngir rek ñu jàppale ko ndax rek problème yi mu am ci tabaski bi. Waaye nag ay mbokkam yëg nañ lépp li nga xam ni moom lay subir ci kër Marlo, ba tax nag li ñu bëgg mooy mu tas daal di ñibbisi. Waaye Mariétu moom war na leen carrément ni moom xalaatul génn ci kër googu tànk moo ngi ak bakkanam. Mu mel ni kon Mariétu moom ngor ak kóllëre ak sàmm kàddu moom rek moom la lay dëkkee saa su ne, ndax dafa waataloon yaay seen yaay ni leen du mës a génn kër gi. Kon nag loolu tax na tey jii kàddoom boobu moom moo ko tënk ba tax lu mu souffrir souffrir munu ci dara, ndax rek bëggul rek daal di ni def loo xam ni waxoon na ko. Ñu jàll ci beneen séquence. Batoor nag ñëw na fekk Maar jënd na ko xar mu ndaw a ndaw, loolu nag métti ko ba tax mu dem di ko attaqué, waaye Maar xamal na ko carrément ni ko rek xar mi moom laa am. Mu mel ni ñoom ñaar bi ñu déménager ba tey seen kër gu bees gi jàmm amuñu ko, ndax gis nañu ni duñu waxtaan, waaye nag werante la ñuy nekkee saa su ne, te Maar bu liggéey jee wàcc moo ngi néegam beru. Mu mel ni kon seen beru seen toxu bi jural leen jàmm, ndax rek taxul ñu gën a juboo, waaye da leen a gën a tàggale. Àll nag moom lépp lu mu mën moo ngi koy def ngir rek kër gi, ndax bi Maar demee ba tey lépp lu manqué dina fexe rek ba mu am, tey nag mu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax. Te nag li mu bëgg mooy ñëpp daal di nekk ci jàmm, bu kenn manqué dara, bu kenn yëg ni sax Maar nekkatul ci kër gi. Mu mel ni kon lépp lu mu mën mu ngi koy def, moo ngi góorgóorlu bu baax a baax. Noonu nag la nit war a def, te mooy rek boo fi sësee nga xam ni yaa fi sës, nga doxal li nga xam ne noonu nga war a doxalee. Ñu jàll ci Koddu. Koddu nag moom dafa mel ni rek xelu xale la yor, wala nag moom ni muy gisee wuute na trop ak ni nga xam ne noonu la mag war a gisee, ndax même Biige mi nga xam ne moo ko gën a féete ndaw, bi mu gisee xaru tonton àll bi daf cee kontaan, waaye moom bi mu gisee xaru àll bi dafa commencé rek di ko saboté. Mu mel ni kon ki nga xam ni moo di Koddu des naa xam àdduna, wala nag kon dafa mel ni xale yu jigéenu tey yi. Ñu jàll ci Batoor. Moom nag amatina ay jafe-jafe, ndax rek Sagar ak Fanta ñoom ñëpp rek ñoom ñooñi dañuy dem tabaski ji seen kër yi. Mu mel ni moom kon problème mu togg ñëw na ci moom, ndax mënul togg. Loolu nag la bëgg rek daal di bu mu feeñ, ba tax mu bëgg wax ki nga xam ni moo di Maar pour ñu dem ci kër ga tabaskee fa. Mu mel ni kon tey loolu bu ko waxee Maar doful, xam na bu baax a baax ni pour togg moo tax mu wax ko, waaye Maar xam na bu baax a baax ni Batoor baaxeewul noonu, ndax tey buñ génnee ci kër gi moom moo ko waral. Ñu jàll ci beneen séquence. Ñu gis ni nag Koddu moom mel na ni ni ñu ko foogee woon melul noonu, ndax Koddu dañoo jàppoon ni su ñëwee ni Mariétu lay mel wala mu gën ko, waaye gis nañu ni Koddu moo xale yu jigéen ñi tey yi rek a yem, ndax rek commencé naa woon bu baax a baax vrai visage am ki nga xam ni moo di àll. Loolu nag tax na àll mere ko, ndax àll moom affaire détail yooyu moom nekku ca, te it nag ku am fulla la ci boppam. Si noonu nag mu dem jël li nga xam ni moo di dépense bi ci loxoy Mariétu, waaye nag ki nga xam ni moo di Mariétu.
Moom saa su ne day wane ni moom mag la, te it nag dafa war a rafetal, ndax bi nga xamee ni Koddu ñëw na nangu dépense bi ci moom ak ñàkk teggin bu mat sëkk. Tey jii bi mu demee ne dépense bi dafa réer, bi mu ñëwee ci kanamu àll, Mariétu da koo sagal, daal di koy joxaat dépense. Mu mel ni kon tey bu fekkee ki nga xam ni moo di Koddu nit la, dina soppi doxalin te xam ni Mariétu nit ku baax la. Ñu jeexal ak Marlo. Moom nag commencé naa dute ci ki nga xam ni moo di Batoor ak feebar bi nga xam ni moom la ñu waxoon si moom. Waaye nag xamal na Batoor lu leer ko ni buñ ko indilul résultat test yi, du leen bàyyee 15 millions yi nga xam ni moom la leen joxoon moom ak médecin bi. Mu mel ni kon ki nga xam ni moo di Marlo, toxu bi baax na ci moom, ndax néegam lay nekk di xalaat, te loolu nag mi ngi tax rek mi ngi tax muy xalaat si lu baree bari, te mën naa tax nag mu xamaat lu baax a baax fi muy teg tànkam. Kon mbokk internet yi, nañu leen topp rek ba xam fu wànneen di mujjee ki gëtam. Waaye laata boobu nag, woye leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàttee bës ci cloche de notification bi, ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëfe, à très bientôt incha Allah.